Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu amaan mbégte ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dana bokk ci conférence de presse bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal baaxoon na ko taskatu xabaar yi tey jii. Ca la ñu jàngee xibaar bu bàyyeekoo ci porte parole gouvernement bi di ministre Abdou Karim Fofana, mu àddu jëmee ci songu gi ñu songoon ligne 35 bu Tata bi. Ay cocktail molotov lañ ci sànni woon ba ñaari doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. La ci am nay xibaar jëmee ci tukkee ci enquête bi, dina ci indi ay leeral ci xibaaru timis yi. Minibus Tata boobe ñu songe woon ca Yaraax ak i cocktail molotov, Modou Gueye, 68 ans la am, 68 at ca la bokkoon. Dana defi témoignage jëm ci na mu ko dundee ak lakk-lakk yi nga xam ne kon jëlee na ko ci googile cong. Conseil académique ba ca université Gaston Berger bu Ndar jël dogalub dakkal njàng ma. Sabab li moo di fitna ju fa am naka démb. Ay nit yu soloon seeni kagul ñoo jooxoon ci université ba, indi fa fitna mu juróon jàppante bu rëy. Hôpital Abbas Ndao ak liirub 2 fan bi nga xam ne moo fa faatu ci anam wu doy waar, dellu si coowal nekkin yi ci hôpital yi, négligence mu di càggante yi ñuy wax ci hôpital yi réew mi, naka nooneet lu aju ci taxawu gi. Reportage bopp Coro Mbaar Ndiaye defal nañu ko, dañ leen ko dégtal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi rek la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaar yi ak conférence de presse bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal seq na ko tey ji ak journaliste yi. Ca ndaje moomee, porte parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana, doon it ministre commerce, yëkkati na fa ay kàdduy leeral jëm ci li nga xamante ne ji mooy cong gi amoon ca Yaraax, dip minibus Tata ligne 65 buy Samba Boy songoon ak i cocktail molotov ba am ñu ci jëlee gaañu gaañu, ñaari doomi aadama faatu ci. Loolee ñëw na ci, dellusiwaat na ci taste gi ñu tas kon parti bi di parti Pastef. Ndaje mag la ci tukkee, Fatima Touré ak Alioune Diagne la ñu ci àndal.
Ci jàkkaarloo ak journaliste yi, gouvernement bi nara raxas lépp lu jëm ci xel yu ñaaw yoo xam ne am nañ ko ngir di indi ay polémique jëm ci li nga xam ne moo fi xewoon Yaraax, benn bus ñu sànni ci cocktail molotov. Waaye ñu bëri rek dañoo jàpp ni loolee ay waxu caaxaan la. Ki nga xam ne nag moo di Abdou Karim Fofana, moom milee daal di ñëwaat ci li nga xam ne nag moo fa xew, ba pare joxe identité nit yi nga xam ni ñoo ci amee ay gaañu gaañu.
Juróom yi nag, ñoom mooy ñi gaañu, am ay gaañu gaañu, ay lakk lakk yu garaaw yu xóot. Mën nañ am nañ seeni tur ak seeni numéro téléphone ak fa ñu dëkk. Ki ci jiitu mi ngi tudd Boubacar Balde, am 35 at, dëkk Diamaguène. Moom amul téléphone ci li nga xam ne gouvernance ak hôpital bi moom la ñu jox. Ki ci topp mi ngi tudd Farma Fall, 73 at la am, dëkk Yaraax, numéro ba téléphone am mi ngi fi. Modou Gueye, 60 at la am, dëkk Kër Massar. Ku ñuy wax Soukari Camara, 11 at la am, dëkk tamit Yaraax, numéro waajuram ñi ngi fi. Ak ki nga xam ne mooy Khady Sarr, am 41 at, dëkk Colobane.
Moom dafa jàpp ni acte boobee mënuñu ko qualifier leneen lu dul terrorisme.
Bi ñu sànnee cocktail molotov yi ci biir, am ñu daw tëb, ñi daw génn, mais ñi génn am na ci ñoo xamante ne dañ jël seen téléphone, jël seen sac, jël seen alal. Mais li enquêteurs yi wax mooy ñoom ñëpp seen i bagages, 100 mètres après fekk nañ ko fa, maanaam ci biir quartier bi fekk nañ ñu sànni fa bagages yi ba ñu foraat ko bi ñu wëree. Donc ña ko doon def jël ay bagages, banditisme, association de malfaiteurs, maanaam def ko ngir jëriñoo alalu jàmbur, nangu alalu jàmbur jëriñoo ko, taxu leen woon jóg. Leen taxoon a jóg mooy tiitalaate, xuppaate ak rey.
Mu ñëwaat ci dissolution parti Pastef, mu ne état bi dafa rek daal ci topp li nga xam ne nag mooy yoon, ndaxte gis nañu ni ki nga xam ni moo di leaderu Pastef di def lu ñu naan appel à l'insurrection.
Dissolution parti Pastef ajuwul ci procès wala ci décision de justice, ndaxte ni ñuy amee parti fii ci Sénégal de justice moo la koy jox. C'est un régime déclaratif d'association. Boo laajee ñu reconnaître la. Ki la reconnaître nag dafa am ay chartes yu mu la jox, jox la loo xam ne ay obligation la. Obligation yooyu boo ko wàccee, am nañ sañ-sañu dindi ko.
Abdou Karim Fofana di porte-parole gouvernement bi, ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall, moom mi le sax di ministre des Affaires étrangères, ak Annette Seck Ndiaye nga xam ni moom la ñu gàll lépp lu jëm ci wàllum sénégalais de l'extérieur. Jàkkaarloo nañ nag ak taskatu xibaar yi, waaye nag li ci gën a fës ci waxtaan boobee ñu mën a gis ni moo di rek tëju ki nga xam ni moo di leaderu Pastef.
Minibus Tata bi ñu songoon ca Yaraax ak i cocktail molotov, ñaari doomi aadama ñoo ca faatu, ñu bëri jële cee gaañu gaañu. Ci ñi ca jëlee gaañu gaañu, kenn ngi kok.
Mi ngi nettali ni yëf yi demee. Modou Gueye la tudd, 68 at la am. Ki mu dajal mooy Abi Faye ak Amadou Ba.
Turam mooy Modou Gueye, 58 at la am, bokk ci bus ba ñu taaloon ci talaata ji ca Yaraax. Cocktail molotov yañ fa sànnee def li ni mel. Xolam jeex lool, moom mu ne sax bakkanam naroon na see rot, waaye mi ngi doolee sant. Tey mu ñëw ci biir l'hôpital bi, ci urgence bi, ngir defaat ñaareel ci pansement wam.
Nii daal, bi ñu jógee 65 bi ba ñëw jub magasin, foofu la yenn xale yu góor duggoon. Man daal li ma santi daal mooy gis naa ñu sànni yooyu ñuy sànni. Biñ ko sànnee nag, kaar bi ba takk, ñu tëj bunt yi. Daanaka du ma mën a waat ne maa ñaar ña faatu ñoo ci mujj, waaye xam naa ne gëw ma ne am na ñeneen ñu ne ñetteel mbaa ñeenteel. Ba ma demee xam ne tàkk-tàkk la nag wër na ma wet gu nekk ak saxar si. Ma ne comme damay dee te damay dee rek, su ma sañoon du ma dee ci safara wi, mooy la ma di lakk di tàkk ba lakk ak sama yére faatoo noonu daal. Samay doom ak sama njaboot daal tiis na ci man. Léegi xam nga kaar yi day am fenêtre ci kaw, fenêtre yu weer yu ndaw yooyu. Léegi daal la ma sama xel daal di jox rek naa ko làmbitu ci weer bi, su ma daanoo, su may dee, bu sama njaboot ñëwee fekk ma ci suuf si gis ma, mais moo gën ma dee tàkk ba jeex. Noonu laa daa daanoo. Bi ma daanoo ci tali bi, damaa daal di raam. Am na yenn table yu ne fa, raam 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 ba toog fa, fekk ñetti Abdu yi ma soloon jàpp na. Léegi dañu mujj dagg ñetti Abdu yi teg ko nale, ma di si benn seulement. Ci laa wooyee sama doom bi Xaadim téléphone, wax ko ko, ñuy ñëw nes tuuti, sapeur pompier ñëw jël nu indi nu fii. Noonu daal la demee.
Ba ñu jógee ca moom dem ci directeur l'hôpital bi, gën a dëggal ne juróom ci ñooñu loru ñëw nañ ñu faj leen. Néew ya jamono ji ña nga ca hôpital Dalal Jàmm.
Jot nañu ay blessé yoo xam ne sapeur pompier ñoo leen indi, te maanaam ñooñu bi ñu leen laajee nee nañu ci bis bu ñu nekkoon mooy bis boo xam ne dañ ci sànni woon cocktail molotov mu tàkk. Mooy juróom ñooñu jot nañ leen. Juróom yi am na ku ci am 68 at, mooy 68 ans. Am na koo xam ni 40 at la ak juróom, am na koo xam ni 63 at la am, keneen ki 44 ans, mooy 44, ak ku xale bu ndaw ku jigéen koo xam ni 11 at la am. Kooku sax papam finalement oo nañ ko mu ñëw fekk ci xale bi.
Waaye ñoom ñooñu de, ba ñuy ñëw ci l'hôpital bi, sapeur moo leen indi. Nii la ñu meloon.
Dañoo conscient woon, ñu ngi yoon seen demee seen xel. Ànd ak seen sago. Voilà, te lakk-lakk yu ñu am ay lakk-lakk yu ndaw la, moo waral defal nañ leen soin ci saa si, ñëpp a ñibbi le même jour.
Modou Gueye xolam tooy na, waaye mu ne yéenewut kenn ñu nëbb la jant bi.
Waaw, man daal ay porte plainte yooyu, ndax damay wax sama dund gii, su ma sañoon du ma joxe convocation, waaye su ma sañoon kenn du ma jox convocation.
Bëri na coow lu jib ci li ñeel bus 65 ba ñu sànni cocktail molotov fële ca diwaanu Yaraax. Moom mi ab victime la, wane ko ak i lakk yu metti yamu ci am. Gaañu gaañu yi jéggi na dayo. Mu ne fa mu toll jamono ji nooy gu baax tën na ko, te itam yaram bi yépp dafa tëccu mook ñeneen ñi. Waaye kàddoom gu mujj moo di doole sant.
Habib Faye, jërëjëf. Bus boobee ñu sànni cocktail molotov ba mu tàkk, coow am na ca ndax am naam amul lu pexe yu ñu nas laam yu ñu nasul lu mu ci mënti doon. Def nañu ci taxaw seetlu ànd ci ki journaliste ak ñu joxe ci seen xalaat. Aminata Mbare Sow la ñu ci àndal ci suñ yeneen xibaar yi nga xam ne dana ñëw. Ñu waxtaane leneen mu di université Gaston Berger ba ca Ndar. Conseil économique académique ba mu jël dogalub suspendre njàng ma fa. Li ko sabab moo di fitna joj ñemmeeku nañu fa naka démb. Ay nit yu takkoon seeni kagul ñoo dem songu ñii di étudiants ya, ba am ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ji kon jëlee nañ cey gaañu gaañu. Ousseynou Diop ci leeral yu gën a yaatu.
Ci université Gaston Berger bu Ndar, ñii di conseil académique bi daan nañ jël ndogal lépp lu jëm ci wàllu njàng mu ñu dakkal ko. Mesure bi nga xamante ni nag jël nañ ko, conseil bi li tax mu amal ko bokk na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ak violence ñu koy nemmee ko ci université Gaston Berger bu Ndar. Ci xibaar yi nga xamante ni nag daan nañ koy jot, xamle na ni démb ci université Gaston Berger bu Ndar, benn étudiant bu science économique, ay nit ñoo xamante ni dañu nëbb seeni kanam ñoo song ci bërëb ba mu doon jàngee, daal koy dóor dóor yu metti ba gaañ ko, ñu yóbbu ko sax ci hôpital. Université Gaston Berger bu Ndar, ba ñu téyee Ousmane Sonko ak léegi, rawatina partem bii di Pastef, ñu dakkal lépp lu jëm ci wàllu doxalinam. Ñii nga xamante ni ñooy étudiants yi ak way takkader yi dañuy jàmmaarloo ci RN2 bi. Loolu tax na dem beeg dikk bi daal di naqadi ci route nationale numéro 2 bi. Université Gaston Berger, ñu gis ni lii du guléet, ndaxte ay at a ngi ni le at bu ne dina am ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ ko fay nemmeeku. Waaye bi la yoon moom, étudiants yi dañu dem vacances boo xamante ni dañ koy teel a jël, ndaxte 2 weer lay doon. 2 fan ci weeru octobre ci atum 2023 bi le nag, nee nañu si la ñuy tàmbaliwaat lu jëm ci wàllu njàng mi.
Internet bi ami jafe-jafe, ñu bari bëgg di connecté wu duñu ko mën. Loolee maître Massokhna Kane, njiital SOS consommateur, gis na ne daal du lu tege ci yoon, xel mënu ko nangu consommateur bi soxla internet ñu xañ ko ko. Ñaawlu na doxalin wi, ñaawlu it taxawaayu opérateur yi. Maître Massokhna Kane, ñu déglu ko ak Coro Mbaar Mbisane Ndiaye.
Opérateur yi, li ñu def waruñu ñu ko def ñun population yi, ñun usagers yi. Maanaam ñu fay ba pare pour am internet, joxuñu ñu internet ci niñ ko soxlaa. Loolu ñoom ñoo ko def. Ku leen ko sant? Nee nañu état moo leen ko sant, mais ana luy firnde ni état moo leen ko sant? Ana preuve bi wone bi ñu war a teg ci suñu loxo buy wone ni décision bii moo tax ñun ñu couper internet bi? Nañ ñu jox d'abord décision boobu, wala ñoom ñooy responsable. Te ñoom ñooy responsable parce que dañu fay xaalis pour am internet. Ñun association de consommateurs yi, bu fekkoon ne agrément bi ñu ministre du commerce waroon jox depuis 2 ans te joxuñu ko, bu ñu yoroon agrément boobu, kon nëga ni ñun ñooy attaquer opérateurs yi. Mais mënuñu ko def. Il faut que particulier yi chacun dem attaquer opérateur, ça c'est pas possible.
Soxna Annette Seck Ndiaye, jëwriñ gi dénk banque gi jiite bànqaas gi ñu dénk lu ñeel doomi Sénégal yi ci bitim réew, mu di chargé des Sénégalais de l'extérieur, tey jii ba ñuy amal jano diggante gouvernement beeg taskatu xabaar yi, ma nga fa woon. Fa la yëkkatee kàddu, leeral fa ne ci diggante weeru avril ba sulet, lu toll ci 1000 doomi Sénégal yu nekk ca Daxla jot nañu leen a kon daal di rapatrier. Am na jamono ji lu toll ci 190 yoo xam ne ñoo ngi xaar kon ñu indi leen. Loolee kàddu leeral la yooyu mi ngi ko xamle. Lu aju it ci lu ñeel la xewoon ca Fass Boye ak xibaar yooyu ñu ngi ko ciy jibal, indi na ci kàdduy leeral moom Annette Seck Ndiaye. Annette Seck Ndiaye, ñu déglu ko ak Fatima Touré.
Diggante avril ak weeru juillet bii ñu nekk, weesu na 1000 nit, 1000 nit ak lu ko weesu ak genn wàll sax. Waaw, sénégalais yi nekk 1000 nit ak 200. Kon loolu lu jéggi dayo la. Alors ba ñu gisee loolu, gis nañu ne mënuñu wax itam ne ci yoon bi xam nañu ne am nañu ci des, te ñu ngi jaale famille yi bu baax, mais mënuñu wax ak exactitude ñaata nit ñoo des ci géej gi, ndax bu ñu yegsee dañ leen di identifier ba pare di leen laaj: waaw, ñaata nit ngeen àndaloon? Léeg-léeg ñu ne ñu pirogue bi 200 nit la woon, ah, ñu fekk fa 60 wala yooyu, ñu ne ah, kon am na ñu des ci géej gi. Li ñu mënoon a wax itam mooy gaal yi nga xam ne yegsi na ci géeju Maroc ca atum 2023, ñu ngi jóge Ndar, jóge Kayaar, jóge Tëngéej, jóge Mbuur, jóge Joal ak Abéné, Kafountine ca Casamance. Loolu moo gën a bare. Li ñuy wax fi mu nekk nii ne am na boo xam ne mu ngi jóge Fass Boye, wax dëgg yàlla ñun annoncé wuñu ko ci Dakhla.
Waxtaane leneen mu di liirub 2 fan bi faatu ca hôpital Abass Ndao te ñu ne dañ ko fóotaale ca machine à laver ba. Enquête ba ñu cee def am na yu mu siiwal loolee ci jamono ji ñuy waxee mbiri homicide involontaire. Leneen lool am na ca moo di càggante guñ ca seetlu, waaye dafay indi nag coowal hôpital yi réew mi ak yorin wi, liggéey ba fa am ak ni ñuy taxawoo aji wopp yi. Gis nañu ne daal lu ni mel lañ koy dégg ci l'hôpital yi réew mi bari na. Bëgg-bëgg bi mooy ñi koy def ñu teg leen daan ya ca war. Reportage Coro Mbaar Ndiaye Seck.
Ab liir bu faatu ci anam bu doy waar ci hôpital Abass Ndao bu Ndakaaru.
Li tukkee gum ci enquête bi di wax ni mbir yi faat bakkan la ci anam bu ñu tayul. Loolu nag terewul li nga xamante ne moom moo di càggante gi am ci hôpitaux yi file ci Sénégal. Consommateurs yi di ko ñaawlu ñàkk noonu ñuy liggéey sax ci wàllu wérgu yaram.
Négligence yu grave yoo xam ne souvent dafay am ci hôpitaux yi, te Abass Ndao defe naa ci hôpitaux yi ci gën a ràññeeku la bokk ci affaire négligence yooyu.
Pour ñun am na càggante bu ci am. Da nga laa dañ laa formé pour nga faj, dañ la formé pour nga jéem a fexe ba nit ki bu nekkee si ay coono nga ñëw nga fexe ba mu génn ci coono yooyu. Parce que ku ne ku gis nen ni nen la, parce que loolu situation moo xam ni kenn mënu ko expliquer te xaw ma nan lañ ko mën a justifier.
Jafe-jafe yi ñu dolli ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu yoree hôpitaux yi file ci Sénégal.
Ñun dañu yaakaaroon ni situation yu mel nii au moins directeur bi dana démissionner wala ñu limogé ko. Loolu mesure conservatoire la, mais on a l'impression que directeur bi fi nekkoon bu yàgg ba léegi moom moo fi nekk.
Wax nag ki responsabilité directeur bi kooku cëggal gu yem la ak ñi ko fa teg, moom moo xam ndax dafa war a dem wala ñi ko fa teg ñoo ko fa war a jëlee. Kooku man mënuma àgg foofu, mais li ma mën a àgg simplement que ku ci nekk, muy moom, muy ministre bi si boppam, muy liggéeykat yi fa nekk ak liggéeykat yi ñi leen di liggéeyloo, ku ci nekk am na fu nga xam ne boo fa taxawoon xëy na yi du am.
Ay daan yoo xam ni amul benn parparloo mooy li ñuy sàkku.
Il faut mu am ay sanctions, il faut mu am ay daan yoo xam ne dañ koy teg ci ñi nga xam ne ñoo ko def. Du ñu ne rek ndogalu Yàlla la, parce que toujours loolu la ñuy wax, ndogalu Yàlla. Dañu war a bàyyi chaque fois que bu amee ay responsable ci affaire yu mel noonu, dès que ñu jàpp kenn rek, corps médical bi yëpp jóg ni dañuy solidarité.
Ñun bu ñu défendre aussi am na loo xam mën nañ ko défendre, am na loo xam donc mënuñu ko défendre, parce que pour ñun am na càggante bu ci am. Wante ñun ku ñu xam SUTSAS xam ànd gësëm du ñu défendre l'indéfendable. Mën nañ nag nekk ci wetu ki nga xam ni tooñ na wala nekk na ci situation yu jafe, ñu jàppale ko ci lu nekk, mais mënuñu parce que simplement loolu am na ñu jël ay ngànnaay commencé di loolu moom defe naa ni kenn du ko kenn xaaru ko ci ñun.
Ci njëlbeenu enquête bi, bataille bi ci njëkk way juru xale bi ñu ne moo fa faatu ak gañe na ko. Moom mi le doon sàkku rek ñu amal ab test ADN ngir sax mu wóor ko ni gone gi ñu fekk mu faatu ci machine bile ca hôpital Abass Ndao mooy doomam.
Ubbi nañu tey jii ci Assemblée nationale di pencum ndawi réew mi session extraordinaire mu jëm ci càmbar projet de loi bu 12 2023 bi nga xam ne dafa ndi ay coppite ci bi woon sulet 2021 mu ñeel mbiri code électoral bi. Lu ëpp 100 député teewoon ci Assemblée nationale. Ña fa teewoon am na ci ñoo xamante ne daal gis nañu ne la ñu tënkee ca dialogue national ba moom la ñuy kon di wéy di doxal. Mamadou Fall ak Modou Diop reportage.
Lépp 100 député ñoo teew tey ci Assemblée nationale ci ubbite session extraordinaire bi ngir kon sëgg ci projet de loi numéro 12 2023 bi war a coppi loi numéro 2021 35 bu 23 juillet 2021 portant code électoral. Kon boobu les loi nag bu ñu ko adopté rek dana may kii di Karim Wade ak Khalifa Sall ñu mën a bokk ci jongante yi ñu dëkkmal ci atum 2024.
Ñu ne 72 heures munoo délibéré. Ñu ne ankay, bu fekkente ni procédure d'urgence la, avant 72 heures mën nga délibéré. Donc tey jii le président ubbi wax ni suba mun nañu waxtaanee loi bi, samedi mën nañu ñëwaat plénière tënk loi bi voté ko. Donc tey du woon pour voter, mais pour ouverture session bi la woon.
Solo mooy li ngeen gis, initiative bi ngeen gis Benno Bokk Yaakaar 83 députés wala 82. Tey gis ngeen 115 députés ñoo jël initiative dugal loolu ci ordre du jour, muy wane ne ñu am yaakaar que ne waxtaan bi dina enrichir, dina gaaw te dina jural Sénégal njëriñ.
Abdou Mbow jàpp ni lépp ci député yi bëgg nañ kon loi boobee ñu wote ko, loi bi nga xamante ni dafay bokk rek ci li nga xamante ni moo di conclusion yu dialogue national yi.
Président de la République moo ko war a demandé wala ñi nga xam ne ñooy ay député, maanaam moitié yi, xaaj bi plus benn. Te tey gis nañ leen lu ëpp 100 député demandé nañ session extraordinaire pour ñu mën a examiner li nga xamante ni mooy projet de loi bi nga xam ne moom moo jóge ci dialogue national bi te di war a soppi li nga xam ne mooy code électoral bi. Damay fàttali ne première session extraordinaire bi dañu réviser woon constitution, mooy loi révision constitutionnelle ak code pénal, code de procédure pénale. Loolu nag jàpp naa ne bi ñu ko defee ci première session extraordinaire bi ci la ñu waroon a càmbar li nga xam ne mooy loi code électoral bi. Waaye session extraordinaire mënul passé 15 jours. 15 jours yi bi mu matee ñu tëj session bi, waaye nag ibbiwaat beneen session extraordinaire boo xam ne nag Député yi seen bopp ñoo am càkkute ne ñun dañu bëgg a examiner projet de loi code électoral bi, waaye nag du député yi nga xam ne ñoo bokk ci majorité bi kese, député yi bokk ci majorité bi la ak opposition.
Bile session nag daañu ko démarrer ni ki ëllëg, mën naa jeex nag gaaw gi ci njeexantal bi nag député yu bëri mën nañu koo woote.
Xëy nañu tey ji am ndaje ci Ndakaaru. Ndaje mi mooy nees di def ba ñiñ naan ay décideurs publics ak privés jëfandikoo données scientifiques yi ci anam yi ñuy jëlee ay dogal, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis nañu daal buñ ko jëfee dana gën a jur njariñ ci dogal yi ñuy jël ak ña tax ñu koy jël, mu di askan wi. Oumar Diallo, directeur exécutif bu IPAR la, ñu déglu ko ci kàddu leeral yi mu ci dénk Alioune Dissa Préra.
Dañu gis ne ni que souvent dañuy jël ay yenn décision politique wala privé, mais décision yooyu bu nekkul décision yuy jóge ci science, dañu gis ne ni que décision yooyu dañu nekk relatif wala mu nekk partisan. Gis ngeen tey ci champ politique bi, ku nekk mun na wax parce que dafa bokk ci benn kuréel rek moo tax muy wax, mais du wax parce que Yàlla tax. Science nag, mais Yàlla moo may nit yi xel pour que science mu war a mun a jiite lu ñu war a def. Moo tax nag ñu ne comme ñun ay chercheurs lañu, groupe chercheur lañu, war nañ mun a daje ñu xool ban jafe-jafe la ñu am. Dañu gis ne ni jafe-jafe yi mun na nekk même ci biir nguur gi, mun nga nekk ci par exemple service yi nga ñu am problème pour yegg ci yenn données yi. Loolu tam dafay wane ne bu ñu demee ba comprendre loolu, ñu xam ni que ñu lu ñuy def yëpp, finalité bi mooy naka la ñuy yokk am-am ak vraiment en tout cas xarañ population yi. Donc dafa am solo ñu dajale suñu xalaat, ñu mën a renforcer vraiment dynamique boobu pour def lu ñu woowee écosystème, pour que ñëpp xam ne ni que désormais war nañ mën a référer ci loolu. Loolu baax na ci science, baax na ci éducation. Gis nañu par exemple données yu jógee ci éducation ak santé, docteur Ibrahima ci wax na ko léegi. Mais loolu yëpp bu ñu ko dajalee rek dafay may nit yi au moins fu ñu sukkandikoo pour que lu ñuy wax ñu xam ni ko dafa warut lu leer.
Soxna Aïssata Tall Sall, ministre bi ñu dénk affaires étrangères, xamle na ne Sénégal bu fekkente ne CEDEAO dafa war a yónni ay soldats ci réewum Niger ngir ñu indee su fa jàmm, jël réew ma jox ko ña ko war a jiite, bu boobaa soldats yi Sénégal danañ ca bokk. Muy xam ne loolee li ko tax a jóg rek mooy daal fexe ba liñ naan ordre institutionnel dellu siwaat ci réew moomee di Niger. Buñ ca yeggoon tey, soldats yi Sénégal danañu bokk ca ñay dem ca Niger. Mu di kàddu yooyu moom ministre affaires étrangères mi ngi ko xam ne tey jii ci jano bi nga xam ne gouvernement Sénégal seqoon na ko ak taskatu xabaar yi. Maïmouna Ndiaye, Alioune Diagne.
Réewu Sénégal bokk ci CEDEAO namm naa yónnee nag ay soldats yoo xam ni dañuy dem fële ca Niger. Ki ko xamle mooy jëwriñ bi ñu dénk biti réew, mu teg ko nag ci ñaari fànn.
Lu tax ñu war fa dem? Li tax ñu war fa dem muy coup d'état yi ñu ngi commencé nag di bëri, te lu bëri di bëgg a soof, te lu soof nag ñëpp dañuy dem ba yaakaar ne mooy yoon. Gis ngeen li am Mali, gis ngeen li am Burkina, gis ngeen li am Guinée. Ñu ne bii nag dafa doy te lu ëpp tuuru. Président Afrique yépp toog, ñuy bokk CEDEAO en tout cas, ne lii nañ leen def ay daan te suñu soldats yi nañ dem. Yéen a ngi fàttaliku boobu bu ñu defee fii ak waa Mali di waxtaan ak ñoom, ñëpp ne CEDEAO amatul, kuréel gu dee la, tekkiwuñu dara, ñamewuñu sax def, ñëpp di ko coow fii. Léegi nag CEDEAO tam bëgg a won ni que lii mbir mi mun na ko taxawal. Sénégal nag yore signature am, nga xam ni moom bu xas yéene ba wax dara, waxuma sax di ko xaatim, bu ko waxee rek moom dugal na boppam, dootu ci génnaat astamaak bi mu ko xaatimee.
Leneen lu mu indiwaat moom jëwriñ bi.
Moo tax président Macky Sall, nga xam ne mooy chef suprême des armées, moo jiite armée yépp, ne suñu soldats yi dañuy dem. Naka la ñuy demee ak kañ la ñuy dem, kooku ñoo ngi waxtaan seen waxtaanu soldat démb, tey, xëy na ëllëg ñoo ngi daje ñoom ñëpp, chef d'état-major yi, di seet mbir moomu naka lañ koy doxalee ba li président yi wax ñoom ñu mun ko wéyal. Ndaxte Niger dañ ko may benn semaine diir pour ñu mën a bàyyi ñoom soldats yi nekk Niger, wala alors suñu soldats yi dem foofu.
Ci noonu nag réewu Sénégal na mu sàmmonteeg dogal yi nga xam ni CEDEAO da koy jël, rawatina xeex foqati nguur ci réew yi fare ci Afrique.
Maïmouna Ndiaye, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.